Kodou Mara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu naan ko lambi simple. Jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag, mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le Gosé Masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woowu ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci lamb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes, lamb kese ngay dund. Yalmin na fiyo?
Maxey meen na mbine.
Ma leŋ jire?
Non, o leŋ jire.
Tambina.
Waaye fop wene jam, simna o fogole sereer we nu anda leya o sereer. Mi simnam ka xa tulna a Niodior bo Fayago, mi simna fop, simna Dionewar fane rimema, waaw.
Mais tey damaa gis da ngaa ñëw rek, public bi yëpp jóg, mu mel ni Siteu daal, gars yi dañ koy nam saa su nekk.
Non, gars yi dañ ma namm, lamb moo ma namm rek, lamb moo ma namm rek, waaw.
Tey Coly Faye moo la fi andi, mu mel ni Coly Faye tamit combat bi da nga koo jël au sérieux.
Non, boo amee sa nit bu xewlee, sa bis la nuno, yow boo nekkee nitam. Waaw, noonu la demee rek. Coly bu ñu xewlee day bàyyi léppam. Kon moom bu xewlee, ñun lii rek la moo ñu war, ñëwal ko, ñaanal ko Yàlla suñu Borom may ko ndam. Waaw, na tey rek, waaw.
Kon yow da nga koy digal mu dal quoi.
Waaw, dal, def xelam. Waaw, nit boo ko wóoloo da nga koy bàyyi xelam. Coly amul lu ma koy conseillé, li ma koy conseillé, conseillé naa ko bu yàgg, waaw.
Ada Fass sànq laaj naa ko ne ko Siteu ñëw na jàppale si Coly, mu ne c'est normal, mais fii Yàlla moo fi nekk.
Waaw, Yàlla moo fi nekk, lu mu la wax loolu la. Ada Fass suñu rax la, lamb moo ñu boole ak moom, gën a jege, gën a yaay. Waaw, mais moom booy bu yaru la te moo ngi si yoonam, comprendre nga? Mais moom Coly Faye du lamb sax, parce que maam Serap Fall.
Siteu foo teg loolu?
Non, mais seetaan leen ci kanam rek. Man de li ma foog ak li ma jàpp du lamb quoi, te wax naa ko Coly Faye, waaw.
Da nga yaakaar ne kon saa yu ko Coly jàppee, combat bi daa war a jeex?
Non, du question dafa jàpp dañoo war a jeex, maanaam niveau day am, voilà.
Dañoo bokkul niveau ñoom ñaar.
Niveau bi sa waay moo ko jiitu si niveau bi, waaw. Te Coly bu appliqué li mu am rek ak li mu ko ëppalee, non.
Mais est-ce que Ada dabewul?
Ada mu ngi ci yoonam, déggoo li ma la, man Ada Fass indi wu ma fii, man Coly Faye moom fii indi, damay laaj si Coly, waaw.
Ci Coly rek laa la war a laaj tey.
Waaw, parce que si moom laa gën a mën a wax, dégg nga ma? Waaw, di ngeen ñaanal suñu Borom may ko ndam. Waaw, di ñaan jàmm nag si réew mi, voilà. Mais ñun bu ñëwee si làmb, ñun bu ñëwee si làmb, nit waruñu téye.
Dañ la téye tey mbaadu?
Non, dama ñëw bëgg a toog ci kaw pour nuyu kilifa yi. Waaw, mais war nañ ma téye naan ma ay trois personnes, quatre personnes ngay àndal ak man si làmb fi ma toll sama dayor. Loolu yëpp bu ñu ko def, dañoo bëgg làmb mu taaru fii nii, mu libre. Loolu moo tax ñu bëgg a yéeg ci kaw. Mais ñi nga xamante ñoo ñu bàyyi bañ dugg si fii, yow nit war nañu téye fii. Waaw, léegi nag beneen yoon moo tax ñu koy wax. Mbër dafa am gëdd, mbër dafa dagg licence, mbër dafa am dayoor. Mbër bu ndaw sax bu ñëwee stade dañ ko war a wormaal, bàyyi ko mu dugg. Waxuma laa nag ñu koy téye. En boo leen bu mbër ñëwul fii nii, Ada Fass ak Coly Faye bu ñu ñëwul, lamb ji day am seen événement du neex. Kon il faut ñu respecter mbër yi. Waaw, loolu rek laa wax.
Daal taxawaay boobu naqar ne, maanaam neexu la daal.
Non, neexuma, mais jàppewu ma leen ko parce que dañoo xamul rek. Waaw, ñàkk a xam moo waral lool, waaw.
Mais Yàlla min fu mu toll, daa mel ni sa diggante Papa Sow soreetul de.
Soreetul, novembre la, nañ ma xaar le 6. Si 6, waaw, yàlla mbin bi mooy ñëw. Waaw, mbër mi Siteu ñëwul de, waaw.
Yàlla min bi fi ñëwoon bu yàggul.
Waaw, dina ñëwaat nag.
Yàlla min bi yoroon ba jënu koobay.
Dina ñëwaat.
Yàlla min bi takkoon kii ya ca suufu tànk ya.
Waaw, dina ñëwaat.
Yàlla min bi jili sek doon tëggal muy xàll.
Waaye Lamine, xanaa looy dégg yow?
Maa ngi dégg kay, yàlla min boobu laay laajte.
Waa, dina ñëw. Yow da ngay laajte rek.
C'est que dama nam yàlla min boobu.
Waa, bàyyil ba la 9 novembre nga ñëw fii.
Yàlla min boo xam ne boo ko séenee lépp séréer ngay gis ci moom.
Bu ko raw mooy ñëw. Dinaa ñëw.
Loolu dina yëngu de.
Waxal ma Papa Sow du moo jëlaat avance. Ne ko dinaa ñëw.
Papa ne moom jëlaat awa moo lekk avance bi.
Waaw, dinaa ñëw nag.
Mais Papa nee na entraîné sànce bi nga topp.
Dégguma.
Papa nee na entraîné.
Ne ko sànce bi moom ko gënal moom. Sànce bi ma topp moom ko gënal moom.
Sànce bee la gënal loo am.
Waaw, doole bi ma am si sànce bi rek moom bu ma ko jàppee du doy. Benn jooy laa koy jooy.
Papa Sow boo ko jàppee du doy.
Waaw, bu dee sànce bi rek laa topp, sànce bi moo ma gënal ma topp leneen.
Mais ñooñu ñuy entraîné daa mel ni garaaw na de.
Waaye na entraîné. Waaye yow. Waaw, nice. Waaw.
Ana Seck sama waa ji.
Jàmm si yow.
Waaw, mais sànce ba mbaa léegi mu yegg sànce bi.
Ah.
Sànce bi fan la toll?
Sànce bi ay finition lañ toll te ñoo ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw ku ci mën a ñëw jàpp si rek si finition yi nga ñëw.
Loolu moom waa réew mi yëpp a ngi koy rafetlu lool.
Waaw, loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon. Babacar, nice, kontaan naa. Di ñaan jàmm daal si dëkk bi. Waaw, man loolu laay wax.
Mais yaa ngi ñàkk de.
Waaw, mais xale la.
Mburga kodumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy kango mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu am ko lambi simple, jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def, 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woon ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak les arènes.